Troisième mandat Sénégal, am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi xaar président Macky Sall déclarer candidature am ci élection yi ñuy dëgmal. Selbé, ban gis-gis la ci am?
Xam nga, man Macky Sall daf ma xam, Macky Sall daf ma faalewut, waaye man maa ngi ànd ak Yàlla, yonent bi, barakallahu. Macky Sall de gisuma ku koy teree bañ a poser candidat am, dina ko def.
Da nga koo gis.
Yaakaar ci Yàlla sama borom, ndax dafa am lu ma gisoon rek. Xam nga, man moom falewu ma, ma wax doomu aadama yi, man faluma kenn, folliwuma kenn, ñu xam loolu. Bu dee mbëri daanuma kenn, li ma Yàlla di woon laay wax. Yàlla nag moom mooy borom kun, ndax mën naa xiin tey, dafa xiinoon ba ñëpp yaakaar ne ke dootu taw, mu taf taw, taw boo xam ne xanaa ba hivernal bi, xaw ma lan, taw bi commencé ba tey amut. Taw na ndox mu baree bari, macha Allah. Nañu xam ne man faluma kenn. Su ma mënoon fal kenn, damay fal sama bopp, doon présidente de la République du Sénégal. Kon su boobaa ñu xam ne lépp dëgg la, ñu xam ne may jàmbaar, danaa gérer dëkk bi ba lijjanti ko ne koroj. Kon du ma tëju ci biir palais bi rek, muy génn ci nit ñi, di saafonte ak ñoom, di xam li metti, waaye di toog rek ñu naan lii moo xew, du ma ko def. Maanaam li ma gisoon Macky Sall ak Marème Faye Sall, maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Am na lu ma dégg ci moom, après ñu ñëw ci loola. Ma gis ñu teggale seen ñetti kees, ñetti kees, kees mandat la. Ca Abdou Diouf laa ko gisee. Billaahi wallahi watallaahi, man Macky Sall woowu ma, mayu ma juróom. Waroon na ma recevoir, mais recevoir ma. Li ma gis laay wax de, bu ma kenn mere. Alquran laa tiim, alquran moo ma gënal Macky Sall, muy Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moo ko wàcc, jël yonente bi teg ci. Ñaari ñoo fi nekk, Yàlla, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma gisee ñu yore ñetti kees, Marème Faye Sall dafa bëgg dara bu weex, dafa bëgg dara bu weex. Ma gis ñu mu laal dara bu weexam, moom ak jëkkëram rek ñoo toog. Khalifa Sall raam fel ñaari kees yi, mu dugg ci pax mi. Khalifa Sall men booba kenn tëjagu ko, bu xaw moon ne sax Khalifa Sall dina am problème. Lii nag ci la dugg ba max ñaari, mu des benn, kon ñetti mandat la. Man day réew mi neexul ci man, metti na ci man, ndax awma ko ma may juróomi dërëm. Ceeb bi ñu doon joxe, gisuma ci dara, gisuma ceeb, gisuma diw. Gis nga, xoolal fi, annakum muxrijun, xuruj lan la ba tey? Tey moom amoo dara looy kii moom, ah, xoolal.
Man de lii ngay wax moom dama ci xamul dara. Booy boo nga tekkil ma ko rek.
Liir ko, liir ko, liir ko rek.
Annakum muxrajun.
Waaw, lan laa wax? Xaraja mooy lan? Non, wax waxa rek. Xam nga xaraja ak yaxruj ak uxruj.
Uxruj de mooy, yaakaar naa génn, demal.
Waaw, léegi lan laa wax? Lan laa wax léegi?
Annakum muxrajun.
Waaw, nañ génn, na leen génne, nañ leen génne rek.
Na jigéen ñi génn.
Na jigéen ñi génne pale bi, ñu utal leen feneen fu ñu nekk.
Nañ loolu moom léegi loolu moom lan lay def ci Marème Faye Sall?
Waaw, loolu moom man moo ma gënal, man moo ma gënal. Ginnaaw jigéen dafa soxor, jigéen ci boppam moo soxor. Te maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, daraja Seydina Muhammadin wa alihi wa sahbi. Marème Faye maa ngi koy ñaanal, ndax yaay la ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, man de musum ankay mos na maa yónnee jox rakkam 1 million màggalu Tuuba. Màggalu Tuuba ga ma yóbbu woon 5 million, xaw ma 6 million, di ko sant Sëñ Tuuba, ndax dama daan dem di fanaan. Fanaan naa 7 at barab Sëñ Tuuba yoo xam ne kenn du ma dàq, dañ may teral te xamuñu ma. Bu ñëwee suba la màggal, tey ci guddi gi fa lay fanaan ba midi ci suba te kenn du ma génne. Yàlla may ma tuuti, man a xaaral ma sargal Cheikhul Khadim. Kon léegi mu am ku ñëw, ku ko jege, di waxtaan ak man, ma yóbbante ko ne ko na ma jox lu ma def ci màggal, mu yónnee ma 1 million. Loolu moom Marème Faye may na ma ko 1 million. Te bul moom lim ma defal sax, soxna Marème Faye, gis naa muy def lu baax ci dëkk bi. Ku feebar, Marème Faye lay évacuer yóbbu la ci alalam.
Te mi ngi def lu baax, day togg, jàmbaar la, day togg di jox nit ñi. Maanaam mi ngi def lu baax ci réew mi vraiment. Marème Faye su nekkoon présidente, kon benn jigéen du jooy, kenn du feebar. Dina leen taxaw bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal. Xaw ma loolu dëgg la, xaw ma loolu du dëgg, rumeur yi bëri na, waaye ñu ngi koy ñaanal. Man Selbé Ndom maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi ko fi, bàyyi ko fi ba mu dund ba dootu xàmmee kenn, daraja Seydina Mohamed. Man mii sama xol bi loolu laa ko yéene, yéenoo ma ko leneen. Wax nag bu ñëwee kenn ku ci nekk day wax. Waaw, mu metti ma, metti ma lool, metti ma lool. Mu am nag lu ma def. Waaw, mu am nag loo xam ne maanaam ñoo defuma, damaa xool rek, damaa xool.
Mais bi nga xoolee lan nga gis?
Gis, damaa xool gis, damaa xool gis. Am na lu ma xool, mu am lu ma metti trop, ndax yore nguur moo metti. Fi ne Macky Sall li muy daj bu la ko waxee, ndax tey jii kenn ku ci nekk day ñëw bëgg lu mu am ci yow. Léegi gis maamun bu mel ni sell bu ne la kaay ma defal la ko pour nga boo demee mu jox la dara, day bëri. Te ñoom ay doomu aadama kese lañ. Soxnaam it ginnaaw nee nañu borom këram daa bëgg, borom këram da koo bëgg ba lu mu ko ñaan mu may ko. Tamit il faut ñu am ñoo xam ne dañuy jaar ci soxnaam pour def soxnaam dara, pour maanaam lu ñu soxla rek def ko. Waaw, loolu la. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax am na benn accident bu fi amoon. Yàlla dama man may tëdd fii, waaye yenn saa yi day mel ni damay dugg ci biir palais bi, ndax yu bari yenn saa yi dama koy gis. Ma gis benn saafara bu far bu ñuul kukk buñ tuur. Président dem, yaa daanaa garde rapproché moo ci otom bi këpp, garde rapproché moo ci gaañu. Ma ne am na chance, ndax loolu Macky moo taxoon ñu jóg ak soxna si. Kon saa su ne maa ngi koy ñaanal Marème Faye ci barakati laa ilaha illallah. Gis nga ba tey annakum muxrajun rek.
Moom daal na jigéen ñi génn rek.
Waaw, man daal wax dëgg, inna huwa illa rajulun iftara ala llahi kadiban wa ma nahnu lahu muminun. Ah, maa ngi koy ñaanal daal vraiment, maa ngi ñaanal Marème Faye Sall, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla bàyyi kook njabootam ba mu dégg maam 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 ba mu du mun a ci dara dara ji Seydina Mohamed. Borom xolu jamaa la, vraiment ku baax la, bëgg na borom këram, muñal na ko booba dara nekk gut. Gis naa benn paa bu xam Macky Sall, xam yaayu Macky Sall. Paa boobu ngi dëkk Missira, Moustapha Gamou moo ma nettali, nee na xam na yaayu Macky Sall bu baax a baax a baax, xam na Marème Faye bu baax a baax. Nettali na ma ñoom ñaar bi ñuy ànd booba président amul woon lu tax mu doon am bu baax a baax daal, mais Marème Faye moo ko bëggaloon boppam. Kon loolu la ko suñu borom fay. Jigéen bu muñalee góor, suñu borom dina ko jox récompense. Récompense bi mu ko jox nag mooy jëkkëram dund ba doon président de la République du Sénégal. Yal na leen Yàlla bàyyi ñoom ñaar ba ñu màgget ba kenn dootu xàmmee sa morom, daraja Seydina Mohamed.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.